Waaw, góor gi mu ni wala taqta'u arxamakum. Nee na góorgóorlu leen, ndax fi ngeen tabax nekk fi bokkul ak fa ngeen di dëkki. Te loolu dinaa ci ubbi parenthèse, ndax ay bokki neen lañu. Ku ci amati wayjur, na nga boole ca la ngay jàng naka la ñuy defaree nit ku faatu. Jàng ko ngir sa bopp, booy dénkaane sa bopp. Jàng ko ngir sa ndey ndax bu la jiitoo. Jàng ko ngir sa baay ndax bu la jiitoo. Ndax sangatuñu, dañuy xëpp. Sàngatuñu, dañuy lëmës. Dencatuñu, dañuy suul. Dëjatuñu, dañuy waxtaan. Am na loo xam ni nag nit a ciy taxawal boppam. Waaw, magi Tiwaawan ya ca la ma miinoon, mosuma dégg ñu ni suul nañ ko, denc nañ ko ba ñëw. Ku bëgg a xam nu ñuy dence, dangay xam nu ñuy gase. Mag ñi daan nañu wóolu ñëw fekk barab ne bu ma fi jógee ca seen mujj dund, te xam juboo nañu ak seen boroom ba yëg nañu seen tàgge te nit ñi yëgaguñ ko. Ah, Yàlla dafa am foo koy yegg de. Bu fekkee yoga rek nga mën a def, mu mën a éveiller sa sixième sens, di la defal ay iktishafaat rek. La nga sonne ca yoga ba mu jox la loolu, boo ko sonnee ci sa ruux, yegg yegg foofu ci Yàlla. Bu ma fi jógee nag, nañu ma def fii. Fekk na mooy dëkkuwaay ba, tabax na ko bu yàgg. Magi Tiwaawan yi noonu lañ daan def. Koo ci gis rek mu rocceeku timis, kenn du ko gunge, dem ba ca barab ba, loo xam ne jàng na ko fa lu ëpp 40 at. Te jar na di waajale sa bopp. Boo ko mënul, waaye nañ ma def ci sama watu yaay, nañ ma def ci sama watu baay, doyul, na fekk nga tabax ko. Àll bi ñu dëkk yépp am na nu mu meloon, waaye bañ ko bëggee tabax dañ ko terrassé. Nga seet mag mu sell, moo rafet ci moom njort te mu juboog boroomam, nga ni ko mankat fa ma bëgg a dëkk laa bëgg a tabax, xam naa ni duma am jot gi, waaye wóolu naa la sama digganteeg sama boroom. Lii de weexal la bu bariwul, waaye deema ci wuutu. Mooy waral ànd bi, ki ngeen di gunge du ngeen ko yanul, mooy àq yi ngeen ko deseel, moom it du leen yóbbul, te mooy yi ngeen ko jéggalul. Moo tax wolof wax na wax bu yéeme, xaw ma nag ci ban contexte la ko waxee. Nee na umpante rek kay jàmm, jàmm rek kay umpante. Nga xëy ca kan ko doon xalaat ñu tàggee la ko, nga ni kañ, fekk feebar na fi 20 at wala 10 at yoo yëgul. Wala taqta'u arxamakum bokk na léegi ci liy tasuk bokk ak di yàq ànd. Am xew, Yàlla boole la ak say bokk, nga jël cëru tuddee doom séddu ko ku am, indi ko ba ci sa biiri bokk teg ko gàcca. Mais bi mu yegsee ki teraangaam, xam na ni cër bi moomu ko, waaye xeeb say bokk tax nga jox ko ko. Jox ko ka ko moom, ne ko ñoo bokk, dama la tane ci wërsëg waaye gënuma la, du juddu du deret, million ngi nii, téyel, defaral sa xew, te bu ñu xam maak yow lu ñu digaale. Wa uhudakum, kenn ku ci ne bala sa njaboot di màgg, bala ngay gis sa takk ndeer, ña nga daan àndal ba sa kër taxaw, ñu dox sa soxna.
Ñaani ko ñooñu bu leen desal gannaaw. Bu kër taxaw rek nga fàtte leen. Silu baynakum yaa ahla tuqaa wa xuyuuri. Yéen ñi nas seen bopp te dénk ko Yàlla, la leen ko tax a mën mooy da ngeen na bokk ci njabootu yonent bi, ñu tànn ngeen ci biir njaboot googule. Wa islaaxi daatil bayni, wa islaaxi daatil bayni. Dëkk ak Ibrahima Mbaay ci koñ, mu tawat la boppam, nga fexe ba faj aajo bi, mu dëkk ci di la ko fàttali, nga ni ko fàttewuma ko, te xam nga ni li mu jot démb waxu la ko, te xamul ni ci yow la jóge. Ndax bu dee boroom xel te dëkk ci koñ bi, ñu jox ko teraanga ju mu xamul fu mu jóge, bu njortam rafetee war na koo mën a jiiñ ku nekk.